Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di ziare waat bu baax, di wax mbaa jàmm ngeen fanaane woon, Yàlla nañ koy yendoo ñu ñëpp rek. Xam naa dalal si al mufti Cheikh Baba Diaw ci actualité bi xew Sénégal ci Souleymane Faye, ci question yi muy laaj. Xam naa al mufti, incha Allah, boo nekkee si ligne bi nga nuyoo te ñu jàll si liggéey bi. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulil karim sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin attahirin wa sahabatihi alkiram. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir. Xam naa tey nag moom xanaa dañ cee tombe nii rek, comme nekkutoon bés bi, waaye Yàlla dogal ñu xaw a féex ak diggante bu ndaw nii rek, ñu mën a ñëw pour jéem a wuy si laaj bi ñu laaj. Ñaan suñu borom defal ñu tawfiq. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziyaare. Waaw, nit ki de lu ko jaaxal rek war na koo mën a laajte pour xam, ndax Yàlla moo wax ñu laaj: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon nag loo xamul rek, boo ko bëggee xam, mën nga jéem a laaj ñu ko xam, ñu jéem la caa leeral loo xam ne li dina mën a doy sa bëgg-bëgg wala lu la ci mën a jariñ. Waaw, kii gisuma ay vidéo yam, xanaa bi ma yónnee nii laa gis, lu dul ko dama dajeeg ay wayam parfois muy way wala yu demee noonu, ndax xam naa ko ci cadre musique. Waaw, waaye daal concentré wu ci ay mbiram wala yu demee noonu moom musuma ko def ci benn côté nag. Kantaaka day xeeñtu Yàlla wala boog war naa laaj lii war a warul laaj lii, loolu moom xawma ci lu ma leer, ndax xawma lan mooy nekk ci biir xolam, ci xeeñtu day xeeñtu Yàlla wala xeeñtuwu ko. Waaye daal xam naa ne comme xamut, bu ko neexee mën naa laaj. Waaw, milieu bi mu nekk nag nekk na milieu boo xam ne bi wax dëgg Yàlla, nekk na milieu boo xam ne bi bon, milieu bu doy waar la daal ci gis-gisu lislaam. Milieu bu doy waar la gis-gisu lislaam, ndax milieu boo xam ne bi façon bi ñuy liggéeyee dafa bari lu bari lu ci jaxasoo loo xam ne lislaam bëggu ko, ci fo mu bari, ci jaxase góor ak jigéen, ci yàq temps ci loo xam ne li nekkul loo xam ne li lu baax la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay mbir la yu laxasu ci biir. Waaw, nga defee nag kooku xëy na mën naa nekk ci loolu, xaw a mel na ku réer, wala sax mu nekk ku réer wala ku gëlëm. Mën naa mu dem ba ca biir, mu bëgg a rëccu wala mu bëgg a dellu gannaaw, bëgg a defaraat boppam. Mën na nekk tim koo xam ne gi dafa nekk koo xam ne gi dafa yore rek ak réer goo xam ne ñu tuddee jaxlu murakkab, xamut ci li muy wax dara, xamut ci li muy def dara, mais dafay yore xalaatam rek di xool noo xam ne noonu la xalaatee rek mu waxee noonu, wala boog mun nekk ci benn enfin groupe boo xam ne bi dañoo am ay gis-gis yu doy waar, comme genre groupe franc-maçon yi nga xam ne seen gis-gis moom ci lu jëm ci wàllu Yàlla, diine yi demee noonu lépp dara normal ci, dara baaxu ci. Su fekkee tam dafa dugg ci milieu boobu, daanaka gis-gisam day ñëw mel ni lu bëgg a xeex diine wala xeex afkaar yi nga xam ne moom la lislaam yore, ci dundal afkaar yi nga xam ne moom la yore, moom la jëggaani fële, Ñëw di ko dóor ci benn façon boo xam ne bi da ci prêter attention ñu bëree bëri, ndax dafa nekk koo xam ne dafa am voix, ndax dafa mi ngi nekk ci musique bi, xale yi topp ko, jigéen ñi topp ko, ñëpp di déglu ay kiyam. Bu sànnee loolu xam ne dana doon loo xam ne li xëy na ñëpp ci bàyyi xel, te defee mu nekk loo xam ne daal day xaw a doy waar. Moo tax daal ay mbiram moom amu ci lu ma leer, waaye daal bu bëggee laaj mën naa laaj, te bu laajee mën nañ ko tontu incha allah. Waaw, Souleymane Faye, lii muy laaj ni nga laaj ma ko, su ma ko mënee tontu rek dama koy tontu, su ma ko mënul tontu ma mënuma ko tontu. Waaye question doo xam ne niñ koy dugalee, xam nga dafa am question yoo xam ne question journaliste la pour bëgg kii nit ki daal ci force ko ci wax wala jéem ko wax loolu gën a doy waar wala yu demee noonu, comme ni ko dóoree question bi en tant que mufti, en tant que ku jàngi woon, en tant que nangam nangam, mais mel na kuy xaw a kii ne question bi danga koy dóor rek, question bi lii la nga defee rek ñun ñu ñëw góorgóorlu ci suñu kéemtalaay kàttan incha allah. Luñ ci xam rek ñu indi ko, luñ ci xamul ñu bàyyi ko fële, xam ne looñ xamuñ ko, buñ ci xamul dara tam ñun la xamuñ ko rek. Waaw, bu defee nag incha allah xaaral ma ñëw ci question bi. Baax na, barakallah. Waaw, maa ngi dégg waa ji muy wax ne su amoon doom da koy tuddee Yàlla, ak ndax Yàlla góor la wala jigéen la. Muy ñaari mbir yu wuute. Bu njëkk bi mooy su amoon doom Yàlla la koy tuddee, naka la koy tuddee Yàlla? Bépp tur boo xam ne bi suñu borom moo ko moom moo ko jagoo, wala bépp melokaan boo xam ne suñu borom moo ko jagoo, loolu du dagan ci jullit mu koy tuddee doomam. Lu dul ka dafa nekk melokaan boo xam ne bi danga jiital ca melokaan ba baatu Abdu, muy jaam, jaam bi nekk jaamu loolu ngay wax. Bu dee arrahman nga jiital ci Abdu, muy abdurrahman, jaamub Yàlla, jaamub ak yërmande ji. Al mu'ti nga ne Abdul mu'ti, ak yu demee noonu. Waaye ñëw rek tuddee sa doom arrahman wala arrahim wala allah wala alquddus, yooyu yëpp dafa bon mutlaqan, daganut ci benn jullit mu koy tuddee doomam. Kon nag ki nga mën a tuddee tur wi nga mën a tuddee sa doom, turu Yàlla feeñ ci, day nekk boo xam ne bii melokaanu Yàlla la boo jiital jaam bi nga xam ne mooy jaamu melokaan boobu. Loolu benn la. Beneen bi ci des muy ndax Yàlla góor la wala jigéen la. Turu suñu boroom subhanahu wa taala Allah mooy turu Yàlla. Gannaaw tur woowu yeneen yi ci des yëpp ay melokaan lañ ci tur woowu. Kon lafsul jalaal mooy Allah. Yàlla nag ci boppam yeneen yëpp di ay melokaan, di ay sifaatam, di ay turam dëgg mooy Allah. Yàlla nag moom ci boppam mooy ki nga xam ne moom rek moo mën a joxe turam, moom rek moo mën a joxe ay melokaanam, amul keneen ku ko man.
Te du dagan mukk ci jullit sax mu fekk benn jëf boo xam ne bi Yàlla moo ko jëf askane la ko boppam, nga ñëw di ci génne aw tur di ko askane la Yàlla. Exemple tey su Yàlla waxee na wayamkuruuna wayamkurullah wallahu xayrul maakirin, jëf la joo xam ne ji suñu borom jëf na ko askane la ko boppam, waaye nag du tax yow jullit bi nga ñëw ne allahu maakir, doo ñëw tuddee ko almaakir. Wala boog yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum, est-ce que dina tax nga ñëw na allahu muxaadicu? Déedéet. Kon Yàlla daf ñoo tere ñu am benn accès ci turam. Kon ñun mënuñ koo jox tur, mënuñ koo jox melokaan. Segam Yàlla nag moom moo ñu tere ñu am benn accès ci mën a joxe turam wala melokaanam, wama baalu ko nag ci li nga xam ne mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Jëmmi suñu borom subhanahu wa taala dafa nekk loo xam ne li nit ki comme mënul am accès ci turu suñu borom ba di ci mën a tasarruf, naka la mën a amee accès ci jëmmi suñu borom ba di ci tasarruf, di jéem a xam kan mooy suñu borom, bay jéem a xam ndax góor la wala jigéen la wala du góor du jigéen wala yu demee noonu. Loolu xel a koy def. Te suñu borom subhanahu wa taala mooy Yàlla, mooy ki nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, yilif lépp. Comme nag su fekkee ne moom bi nga xam ne mooy boroom ñépp, kon il faut mu wuuteeg lépp lu mu mënti doon. Kenn du mel ni moom, moom it melul ni kenn. Loolu mooy cadre laysa ka mislihi shay. Ndax su fekkoon na am na kenn ku mel ni moom wala ku ko jege rek, kon ñun danañ mën a peeg, danañ ko mën a peeg moom Yàlla. Te peeg Yàlla wala am loo peeg ci moom, loolu lan moo koy def? Kàttanu xel moo koy def. Te su fekkee ne xel am na kàttan ba mën a peeg Yàlla, ba mën a xam mooy kan wala mooy lan, kon bu boobaa Yàlla amatul kàttan gu mat sëkk. Ndax kon xel am na kàttan ba ñëw nekk am doole ci kawam ba peeg ko ba xam ndax moom góor la wala jigéen la wala du góor wala jigéen wala yu demee noonu. Kon bokk na ci màgg ak suñu borom subhanahu wa taala mooy kenn mënu koo daj, waxuma la du ko jéem a peeg. Waaw, su fekkee ne waxuma la sax suñu borom subhanahu wa taala jëmmam ci, waaye ñëwal rek ci ay yenn mbiru suñu borom yi nga xam ne bind na ko te mënuloo koo peeg, sa xel mënu ci am accès, sa xel amul sax kàttanu jot ko wala mu xam ci dara. Par exemple tey su ma la doon jox yenn ci ay maana lu mel ni alxaq wala lu mel ni ay adala. Xaq mooy lan? Xam nga xaq maanaa la. Buñ na dëgg, dëgg da nga gis ne jullit ñëpp ñu ngi formé wu seen dund gi yëpp, ñu ngi koy jéem a góorgóorlu pour jéem a nekk ci dëgg, di rey seen bopp ngir jéem a jëmmal Li nga xam ne mooy dëgg. Te pourtant dëgg googu nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko, bëgg koo jëmmal, bëgg cee nekk, dëgg googu amul kenn ku la mën a wax lan mooy sakloom, lan mooy melokaanam, lan mooy jëmmam, fan la palaasam nekk ak nu mu mel, kenn mënulu ko wax. Ak lu xel xel foor foor, ak lu énergie bari bari bari, mënul fexe ba wax la dëgg nu mu mel ak fu mu nekk ak lan la. Te pourtant doomu aadama yi fu ñu toll ñi ngi góorgóorlu di liggéey ngir dëgg. Niki noonu al adala, maandute. Maandute daanaka dafa coloniser kàttanu doomu aadama yépp, seen jubluwaay yépp ñu ciy def yitte ngir doxal li nga xam ne mooy maandute. Seen xel yépp ñu koy màccal ci xool lan mooy maandute. Seen kàttan yépp ñu koy génne ngir jéem a sàmm ak jéem a aar maandute ba ñëpp dox ci li nga xam ne mooy maandute, mooy al adala. Mais maandute boobu, est-ce que mën nga koo indil jëmm, mën nga koo indil melokaan, mën nga koo indil place, mën nga koo indil féetewaay? Loolu yëpp ay maanaa la yoo xam ne yi suñu borom moo ko bind ngir ñu koy dund, di ko yëg, di ko xidmaal, di ci taxaw, te pourtant munuñ laa wax anamu ak num mel ak fu mu féete. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy maanaa yooyu sax sori na, mais yow ci sa jëmm, yow doomu aadama bi sa jëmm, yaa ngi dund, di wax, di dox, di lekk, di yëngatu, di nelaw, lu ne nga koy def. Benn jamono day am rek sa yaram bi yëpp bàyyindiku, dootoo yëg, dootoo wax, dootoo mën dara, lépp pare na. Lan moo fa jóge ci yow? Li ñuy tuddee ruux. Ruux gi nga xam ne moo la doon dundal, lépp loo doon def, lépp loo mënoon, lépp loo amoon kàttan, lépp loo doon xalaat, sa jëf yëpp loolu moo ko doon kiyel, moo ko doon dundal, moo ko doon yëngatal. Léegi loolu jóge na fi, te lépp jeex na, da ngay mujj sax dem nekk daanaka lu ñuy wax ay yax yu funax wala yu demee noonu. Mais loolu nekkoon ci yow di doxal sa lépp, est-ce que mas nga ko gis? Est-ce que mas na la xeeñ? Est-ce que mas nga ko mos? Est-ce que mas nga ko laal? Kon amul sa benn xawaas boo xam ne bii mas na sentir lan mooy ruux. Xamoo melukaanam, xamoo jëmmam, gisuloo ko, sentiroo ko, xamoo lan la. Te pourtant mi ngi ci yow, te bu dul moom doo dund. Te loolu mbindaafonu Yàlla la. Kon su fekkee ne Yàlla moo bind ay maanaa yoo xam ne yi yaa ngi koy dund di ko xidmaal te xamuloo fu mu nekk, mënoo koo askane la sax góor la wala jigéen la. Yàlla bind loo xam ne mi ngi si biir sa biir jëmm, munoo xam lu mu doon, xamoo góor la wala jigéen la, xamoo melokaanam, xamoo jëmmam, xamoo dara. Loolu rek tëla yow, të sa xel mi, të sa xawaas yëpp, munoo ci dara. Kon nag fama baalu ko ci ki nga xam ne moo bind loolu yëpp, nga ñëw ne yow da ngoo bëgg a xam kooku ndax góor la wala jigéen la wala nan la mel wala nangam. Kon nit ki il faut mu xam nan la war a xalaatee, ndax li Yàlla bind rek daf la të pour sa xel mi peeg ko.
Nga jóg na danga ko fay bàyyi naan da ngay jéem a peegi sunu borom. Su Yàlla bindee waxee, su Yàlla waxee ne am na benn jëf boo xam ne bii moom am na ko wala moom la, te jëf boobu nekk ci doomu aadama, ndax day tax nga jël jëf boobu mene la ko comme jëfi Yàlla, wala mbir moomu nga mene la ko comme mbiru Yàlla. Comme Yàlla bu waxee ne huwal ghani yi, moom mooy ki riche. Xam nga doomu aadama day riche, ndax riche googu ak riisu Yàlla da nga leen di yemale? Pourtant yow xam nga doomu aadama, xam nga ni muy riche ak ni muy ñàkkee, mais yow est-ce que ndax xam nga Yàlla ba xam nan lay riche ak ba muy ñàkkee? Doomu aadama am na comme Yàlla ni mu amee, ndax nekkuk Yàlla dafay yem ak nekkuk doomu aadama. Allahu mawjud, nga ne al insaanu mawjud, ndax nekkuk Yàlla dafay nuroog nekkuk doomu aadama? Kee nekk la goo xam ne gi xamoo tàmbale wala amul tàmbale, nekk nekk goo xam ne aussi day sax du jeex, ndax dana bokk ak nekkin goo xam ne gi am na tàmbale waaye te dafay jeex. Bu Yàlla waxee ne istawa ala al arsh, ni mu istawaaye ci arsham ga moom moo ko xam. Kan moo la wax toog la? Kan moo la wax wéeru la? Kan moo la wax ne tëdd la? Kenn waxu la ko, istawa rek la wax alal arsh. Ndax yow da ngay jël rek doomu aadama ni muy toogee ci séesam nga ne Yàlla noonu la toogee ci séesam. Loolu mooy li nga xam ne boo ko xalaatee da ngay réer te da ngay gëlëm. Yàlla nekkul koo xam ne ki xel da koy natt wala mu koy peeg wala mu koy xam bay jéem a xam ne nii la mel wala nee la mel. Yàlla daal turam moo koy joxel boppam, melokaanam moo koy joxel boppam. Yàlla nee na qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Noonu la la ko wasfulee, jàppee ko comme noonu te yem ci. Kon loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. Kantaake nag jël naan ay góor, yow ñi nga xam ne ay mbindaafunu Yàlla lañ, muy malaaka yi, xam ne xamoo leen, gisoo leen, fekkoo fi ñu leen bindee. Fii ñi nga xam dañoo ñëw wax ne jaalul malaakata inaasan, jël ay malaaka naan ay jigéen nañu yool. Yàlla na leen ashahidu xalqahum, ndax yéen da ngeen a fekk woon bañ leen di bind, wala biñ leen bindee ba pare da ngeen leen a gis ba xam ñoom lii lañ wala lee lañ. Kon segam mbindaa funu Yàlla yi rek ñoo la réer, munoo am accès ci ñoom. Ñii ay mbindaafoon yu ñu bind lañ, nekk ay rawxaaniyaat, ñii mu nekk ay maana yu ñu bind, ñii mu nekk yoo xam ne da leen dugal ci sa biir, te ñoom ñëpp amul kenn koo mën a am accès ci moom wala nga peeg ko ci sa xel, mu jaaxal la trop, munoo ci dara, nga naan da nga leen fiy romb mbindaafonu Yàlla yooyu yëpp naan da ngay dem ci suñu borom subhanahu wa taala. Ma hadihi jahala. Kon lii ci gàttal la dut laajub jullit. Waaw, da dul laajub jullit, waxuma laak nag di ko da dul xalaatub jullit, waxuma laak sax di ko laaj. Kon lii lañ amoon ci question bi, dañ ciy tontu. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Barakallahu fikum.